Boo xamante ne nii mënu ma si dara, ci laa jël Bour Sine quoi. Waaw, pare moom tam mu nekk mbër, nekk jàmbaar, bëri général Malika, bëri fi ay champion yu ne si àdduna. Xam nga, man ne xam nga du ko nuyuwaat bu baax quoi. Ma dem waa ji daf Maroc ñaata, daf Maroc daanaka un mois 15, 3 mois 15 jours.
3 mois et quelque.
3 mois 15 jours laa fa def. Di entraîner, fajar laa yeewu 5 heures du matin dem salle. Su ma ñëwee tëdd nelaw ba fajar, nelaw ba ngoon, ma demaat géej di entraîner, di squat, di yëkkatu diis, di entraîner. Xam nga, entraîner bu baax a baax a baax a baax ba am doole, ñëwaat fii. Contact la de guerre, xam nga, di ko nuyuwaal de passage moom tam. Nekkaat si affaire yi di dóor bu baax a baax a baax. Ba nii ñu dem man ak moom ba pare ma daan Bour Sine avec manière. Ñu bëri ñoo foogoon dama fay ne daw ay xeex ak ay lii. Man gars yi xamuñu ma de. Man bàyyiwuma xel benn mbër si àdduna. Dama taxaw xeex ak Bour Sine, daan ko avec manière. Wan ni waa làmb man mbër laa. Te nekk guma mbër, mbër laa bëgg a nekk quoi. Damay jàng ba léegi.
Am na solo. Bi nga jeexalee Bour Sine nag, nga jël dof bi. Mais bala ñoo ñëw ci dof bi, dañuy gis benn coach boo xam ne mi ngi Canada, muy coach su Bakary. Lan moo leen liyee yéen ñaar?
Bakary, waaw, Bakary su ma ko daan dama koy nuyuwaal de passage parce que Bakary damay déggante ak moom, mais nekkul ne dañuy waxtaan maanaam lu ëpp ci cadre làmb, sport. Man dama bëgg sport. Man yow nga nekk mbër nga finance sax du ma ànd ak yow. Nga taayal ma lay woo, nga yéexantu ma bàyyi la. Léegi dañuy waxtaan man moom ci sport, waa xam-xam, ci musculation, ci nooy taxawee xeex, déplacement, souplesse, nooy def ba am ko, nooy def ba gaaw, rapidité. Xam mu nekk grand boo xamante ne ni suma grand la. Waaw, suma grand la, suma waay la, suma waaw, suma nit la quoi. Ba pare mu nekk nitu dëgg. Mu nekk nitu dëgg. Gis nga, nit am na loo xamante ni day yow su amee si àdduna lu ndaw rek, lu tuuti rek, da lay jàngal si àdduna lu bëri. Yaa ngi gis? Waaw, di ko nuyuwaale parce que suma waay la daal, ku Bakary suma waay la, suma grand la, suma lépp la. Lépp lu loo xamante ni day yokk nit xam-xam ci làmb, daf ma koy wax. Daf ma koy wax, daf ma koy kii, daf ma boole ay coach, ay nit may làqu ci ruq di xeex ak ñoom. Waaw, kon lu koy defal loolu yombul quoi.
Avantage la.
Avantage la yee.
Ok, am na solo. Léegi nag nga jóge ci Bour Sine, Zarko dem jëli Diène Kairé. Ñu dem ba combat bi waaj a ñëw, ñu ne combat Zarko ak Ñaa bu Ndaw taxaw na. Amateur yëpp nag dañuy dugg ci combat bi directement. Yenn amateurs yi, yenn chroniqueurs yi, yenn supporters yi nee nañ ñaa mënoo ci dara, dangaa jël combat pour nii rek, mais Zarko man te Zarko moom nee na moo man, moo ëpp doole, moo gën a féetee paa xale bu ko ci moytuwut.
Xam nga tey man Anta, man jàmbaar laa. Man dama reyante sama life ba fii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te jàmbaar am na wax yoo xamante ni su koy dégg da koy yokk beneen puissance, daf koy yokk beneen jom. Man gaynde daaru laa, man daaru laa dëkk. Man du ma dee woon tey suba daaru dañ may suuli. Ñun suñu famille amul yaafus. Ñëpp nee nañ Zarko moom moo ma mën. Waaw, nañ ko jël jox ko loolu ba jour làmb ja. Man Zarko ñaanu moo ko dara. Keroog démb dama ko dégg mu ni xuma kii mooy yow ki tëgg MMA yi fii, mu ni ko na tëgg maag Ñaabu Ndaw combat MMA. Ah, yow kii Fasu nu tudd sax? Eric. Eric, c'est moi Eric. Man Ñaabu Ndaw, je demandé
son combat.
Après combat maag Zarko le 4 février ti ñu monter le combat MMA. Zarko amul leen lu may bàyyi xel ci moom.
Ñaa ñi nga de.
Su bëggee man ak moom ñu MMA.
Ngeen signé ñaari contrat.
Ci loolu ci moom lay des.
Lutte avec frappe bi après MMA.
Ci moom lay des. Saa naa ko dem mu wax ko.
Eric mu ngi lay seet.
Eric, moi je demande personnellement pour les contrats moi et Zarko pour MMA.
Ah, ñaa ba umpale woo ki nga jël nag par rapport, parce que may ma tuuti ma ñëw. Zarko dafa ñëw si làmb. Premier combat am, benn mbër bu tudd Boy Niang numéro 2, xuma Boy Niang junior la daan. Ba mu jógee si loolu nag, jafe-jafe xaw na ko fee dal, parce que bul fàtte ne ci défaite am na cinq défaite, parce que 50 Cent bu Géejawaay bii daan na ko, Sa Thiès bii Géejawaay daan na ko, ci waa Géejawaay, Guy gi daan na ko, Siteu daan na ko, Modou Anta daan na ko. Mais bul fàtte ne ba mu jógee Rock Énergie dellu ci Grand Yoff mbooloo ba tey, est-ce que am na fa défaite wala bariwut? Xam naa benn la fay am muy entre Modou Anta ak Siteu, xam naa ñaar la fay am. Mansour Diop numéro 2 daf ko daan. Caat bu booy bambara nga xam ne Modja la mujjee bëreel, Zarko da koo daan avec la manière. Mame Balla top 5 bi mujjee daan caatu yaraax.
Ak Tafa Mbër, Zarko da koo daan avec la manière. Grand combat Assane Ndiaye moo ko tëggoon. Bim bàcc seeraas benn, Zarko daf ko daan. Bi mu voyagé nag yóbbaale defetu Modou Anta, bi mu dellusee dimanche 27 février, mbay guy gi mi fi nekkan daan bébé Farba, daan njaaxum 2, daan Ibay mécanicien, daan dab daan, daan Mam Balla, daan ay champion. Zarko da koo daan avec la manière 27 février. Bi mu jógee foofu dimanche 15 mai, mu jël Baye Mandione, ñu ne ko da lay doon nga daan, mu daan Baye Mandione. Mu jógee foofu saison bi tëj dimanche 15 janvier 2022, 2023 du moins, ñu jox ko Ada Fass, mu daan ko jël bu spectaculaire. Mu jógee foofu ñu jox ko Diène Diouf Kayre, le premier tigre de Ndakaaru. Même chose li mu defoon ci Ada Fass la répété waat ci Diène Kayre. Looloo waral gars yi ne combat bi amoo ci sens.
Waa tey gis nga maanaam làmb léegi dafa bëri, léegi làmb dafa neex.
Waaw, daa bëri ay chroniqueurs yu mel ni Modou Anta.
Da ngay gis ku yor sa TikTok, waxuma ñoom ay dara quoi, ñooñu ñoo xam làmb quoi.
Si.
Sama waaye ay dara maa ngi koy nuyu. Da ngay gis ku yor TikTokam.
Ay dara moom nit ku baax la, sama waay la, sama boy la.
Xam làmb la, ku dund làmb la. Da ngay gis ku yor TikTokam, ñaa bu ndaw lii te man ba may jàng bëri moom mi ngi dem ngor du sang ay jigéen.
Yemal foofu, yeggaleel.
Wala man ba may jàng bëri ñoom ñi ngi dem di defi leneen.
Waaw, kenn xamut ci lu ne.
Ba tey fii nga gis ku analyse loo xamante ni maanaam day taxaw wax la lu ko neex. Mais loolu lépp làmb la, anyway amul problème.
Ok.
Mais dama ni ñu ngi fi lim ñëpp ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Mais amul ku mu ci gën a souffrir ci làmb, amul ku mu ci gën a daj ci làmb, amul ku mu ci gën a nekk jàmbaar ci biir géew.
Ok.
Zarko sama combat man ak moom amul lenn lu ma koy ñaan.
Waaw. Ñu ngi lay seetaan.
Moom su ko neexee Zarko bu la neexee nga taxaw, lépp maa koy def.
Déet waay.
Bu taxawee ma ne moom ñu xeex ba pare, xeex samp xeex ba pare ba mu doyal ñu doog a bëre.
Ñi mi nga xeex ak Zarko.
Oh baay, chaque jour ma wax la ba ma jël si mag Bour Sine la ma ne la lu ma la defee sama bopp ci làmb moo ëpp.
Waaw.
Xam waxoon naa ko mag Bour Sine, ma ne la combat bi nag dama ci war a wane sama bopp, taxaw xeex, nekk gu ma mbër, mbër laa bëgg a nekk.
Waaw.
Mais man nekk gu ma mbër, mbër laa bëgg a nekk. Man dama ñëw si làmb pour roi des arènes.
Ok.
Dama ñëw ci làmb pour futur.
Ok.
Sama bët du Zarko.
Ok.
Sama bët du Zarko. Barki maam Coono Ibra Faati ndaa mal daaru bu ma yaakaar tey ëllëg, sama bët nekkul Zarko.
Ok, sa bët nekkul Zarko, mais Zarko nga am. Mais ñaa agressif Zarko ak li muy tegal yenn gars yi te da leen koy tegal ba pare nekk mbër boo xamante bi nii du yanu bis légèrement buy bëre yow du amut tiitukaay te ñëpp nee na mbër mum sëq géño nga sëq géño moo la man.
Waa loolu tey Waa loolu tey yéen a si bàyyi xel, def ko seen bopp.
Ak ruube yi, ruube yi. Ok, waaw.
Man combat bi damay gis nit ñi di xee di wéy mu adda instant may waxoon nii deux séances laay def, xam nga heure laay yeewu 9 heures. 9 heures laay yeewu wala 10 heures, lekk ba suur, dem entraînement, ñëw contact dina la parce que moo tax chaque jour maa ngi entraîné.
Ok.
Man bàyyi ma ba am combat Zarko doo ko génn di ànd, man damaa pare démb. Instant damay finition rek di xaar jour bi ñëw ma ñëw bëre ak moom. Kon man amul làmb lu ma ciy dépassé wala man lu may tudd di xaar ci Zarko lu ay xëpp ak ay ruube. Su indee saw mbaam benn siwo ma indi ñaari paan.
Déet waay, kon de sax mbaa mi ne xanaa kenn du noyyi, journaliste yi duñ noyyi.
Zarko su indee siwo moom bu indee siwo Zarko, man fu ma dëkk ay njaago moo wër, maa leen nuyu de passage.
Waaw. Ne wax ko ko. Waaw.
Moom bu indee siwo ma indi ñaari paan, bu ma xëppee ma xëpp ko ko.
Ñu awal la ñaari saw. La ilaha illallah, xanaa ñun du noyyi kon.
Déggoo ma.
Waaw.
Waaye bu dox doxloo sax ma tibbaale su ndoxu bassin bi bale ko stade. Ndoxu bassin bi nga xamante ne ma nekkee booy ba léegi mi ngi fii.
Ëppal na fi 20 ans.
Waaye man damaa waaye man ne bàyyiwuma xel yooyu noonu de.
Ok.
Te coow li muy bëri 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 mooy man sama mental bu may doxee yëpp ci biir géew bi la maag Zarko.
Waaw, mental bi daa am na ci solo.
Man waajuma Zarko pour ay coow, ay xiiru, ay dalante fii, dama koy waaj pour maanaam ci biir géew bi man moom ñu war a bëre. Te dama déglu sama père Tafa Gueye mu wax lu am solo ci làmb, nekk ko xam làmb. Waaw, wax analyse, wax ma xam li ma xam noppi. Zarko man ak moom suñuy bëree maanaam man ak moom moo jiwaloo.
Seen bëre déggoowul, méngoowul.
Waaw, Déggoowul. Te bu xeexee man ma duma ko duma bu yomb.
Nopp dalooti na de.
Moom barki maam Cone borom daaru, Zarko bu xeex man ma duma ko duma bu yomb.
Wax ko ko, mi ngi lay dégg.
Non, moom bu may dégg kay. Bu may dégg, mu may gis, mu may xool, boo xeex ak man ma duma la duma bu yomb.
Duma Zarko, loolu gëj na ci làmb de.
Duma bu yomb laa koy duma, duma bu gën a bu Zarko moo gën a neex duma ci làmb ji.
Ay waa le 4 février waay.
Yow man man dëkk laa bot.
Waaw.
Yow bu da ngay dégg mu la ay ñaawu ndaw mooy yaakaaru Géejawaay nii rek, nga yaakaar loolu wax la nii rek.
Nee na moom sax nañ koy yaakaar tuuti, mais ñu yaakaaraaleel ko.
Dama ko dund ak waa Géejawaay. Man maay mbër bi nga xamante dama bëgg làmb, dama fonk làmb, dama respecté bés.
Macha Allah.
Biir géew amul lu may bàyyi xel sama moroomu mbër, parce que toujours man su ma tuddee woon sama bopp Boy Niang, toujours pare laay tuddee sama bopp.
Boo tuddutoon Boy Niang, toujours prêt.
Laay tudd man ci làmb.
Ok, loolu motivation la.
Mais nañ jël lépp jox ko Zarko.
Ok, Zarko ëpp la doole Niang.
Non, man góor mënu ma ëpp doole yow. Doole ma ëpp ma doole yow mën a ëpp doole. Moo tax su ma gisee yenn débat yeeg yenn commentaire, yenn affaires yi, ay damay toog di reetaan, barki Seydina Muhammad.
Zarko dàqu la xeex.
Zarko ëpp ma doole, daa ko ma xeex, daa ko ma bëre, ëpp ma fit, gënu ma ñeme. Yaa may dégg?
Gars yi, ñu soufflé tuuti. Dama bëgg ñi faral Zarko ñu may ma cœur bu rouge. Khalil, xam naa ne tey nag dinaa la dërëj comme yow, dañ lay ñaanal bon rétablissement, parce que ci li nga jógee xam naa maa lay gis ba tey, xam naa ne wéragoo quoi, mais nag Yàlla baax na. Dama bëgg ñi faral Zarko ñu may ma cœur bu rouge, ñi faral Ñaabu Ndaw ñu may ma cœur bu vert. Bu ko defee ñu ciblé dellu si waat ak Ñaabu Ndaw. Mais mbokk yi, dama bëgg ngeen abonné ci Gaston Production, parce que nag kiy wax kiy déglooy mbokkam. Mbokk yi, maa ngi demandé woon 200 000 abonnés. Pour l'instant maa ngi ci 185 000 abonnés. Gars yi, yéex ngeen de. Ana supporters yi Modou Xarañ Loo yi? Supporters yi Modou Xarañ Loo yi, fan ngeen ne? Mais laal leen fi ñu bind abonné, bës cloche de notification yi, mën a am vidéo yi à temps réel. Non, do waa yow da ngay xuloo, may ma ñëw. Et vert laa soxla pour Boy Niang numéro 2, rouge pour Zarko. Mbokk yi, yéen a ngi may seetaan de. Vert laa soxla pour Ñaa bu Ndaw, soxla rouge pour Zarko. Combat bi 4 février la, ñëw na ba pare. Pour l'instant ñi ngi ci promotion wu le 4 février, parce que le 1er janvier man non rouge. Ana rouge? Ana waa kër Zarko? Non, gars yi, dama ne ana waa Grand Yoff, ana waa Parcelles? Parce que bu leen fàtte ne kii Boy Niang moo nekk ci ginnaawam. Combat bii am na lu ñu wax ak Boy Niang numéro 2, mu protéger turandoom nekk ci ginnaawam. Loolu di ngeen ko seetaan. Am nañ interview ak Boy Niang, mu protéger Boy Niang Ñaa bu Ndaw. Ñu am interview ak Modou Lo, mu nekk ci ginnaaw Zarko. Kon léegi nag combat bi Modou Lo la ak Boy Niang, parce que ñii 1er janvier, ñii 4 février. Léegi kon Modou Lo la ak Boy Niang. Vert Boy Niang, rouge Modou Lo ak Zarko. Booy daa mel ne gars yi may ñu wax, xool nga leen, gis nga leen. Ay te looy wax ñi def vert bi ñëpp, parce que say supporter leen, loo leen di wax?
Waaw, di leen gën a jox seen wàccuwaay rek. Modou Anta man. Waaw, maa ngi ñaanal sama yaay nag quoi, sama yaay ñaanal na ma Modou Anta.
Ñëpp la bëgg. Ndeysaan, waaw, lépp moom, macha Allah,
Suma yaay, yaay booy. Waaw, gis naa yow nga yow fajar di dem si jumaa ji di julli di ma ñaanal, lépp egsi na.
macha Allah,
Modou Anta man ñëpp ma bëgg, aw maa kenn noonu.
ndeysaan.
Géejawaay ñëpp, parcelle fan yii parcelle ndeysaan la fa sama boy parcelle yi ñu indi fi ay bâche yu mag, ñoom Abdou waa 16. Di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waale sama benn gaan Bécaye BBC. Maanaam dafa dagg biyam ñëw pour combat bi. Nekk suma waay, xam nga, di ma yokku ci xel, ci xam-xam.
Ana waa rouge yéen?
Xam nga, di ma yokku ci xel, bàyyi mu du ma wax dafa am solo.
Ah aca.
Di ma yokku ci xel, ci xam-xam, ci lépp, ci dooleem. Boo demee Maroc dafa fa 10 jours, un mois 10 jours nga ñëw, un mois 15 jours, moytul lii, del communiquer lii, del solo nii, del waxoo lii. Nekk grand boo xamante ni amoo fayam quoi, Bécaye BBC. Waaw, mu ñuy mu may taxaw bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu bu baax Bécaye BBC, lépp loo bëgg suñu borom Yàlla na ko defalal. Sama xol sedd na si yow trop.
Macha Allah.
Yow nee naa la yow mention spéciale Bécaye BBC.
Loolu jàll na Bécaye. Man tamit maa ngi ciy nuyu ki nga xam mooy maam góor, borom góor yombul. Xam naa di nga ci ñëw, maa ngi ñëw, ma di nga ñëw ci moom.
Kooku suma papa la.
Góor yombul tisi, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay ak ñi nga xamante bi ni mooy sa employé yi nga xamante ñoo nekk si place bi yépp.
Moo xam première ba deuxième ba troisième, di la ñaanal jàmm. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko suñu borom defal. Yow tamit nit ku baax nga, maanaam yemoo si Ñaa bu Ndaw kese, yemoo si mbëru géejawaay yi, yaakaar naa ne ñëpp nga fi nekkal. Di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax fu waay nekk nag, waaw.
Barki démb maa jógee, maanaam mu jógee voyage ñëw, mu gis ma rek tiit, góor yombul, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Ne ma sama xol sedd na, kontaan naa.
Macha Allah.
Waaw, nekk ni koo xamante ni ku baax, ñëpp lay taxaw góor. Waaw, góor yombul tesi suma papa jooy kooku moom, man ak moom, maanaam bëgguma sax di ko gërëm ci ay micro. Parce que sama diggante man moom dafa dépassé sax ay gërëm. Du ma ko bëgg sax di tudd si émission yi. Mais mënuñ ñàkk. Di ko nuyu bu baax ak rakam dumbul borom États-Unis, waaw.
Ok, am na solo mbokk yi, di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, waa diaspora bi, di leen jox seen wàccuwaay. Babacar borom Sandaga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di siyaar Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi lay bëggee. Sëñ Baara suma waa ji, maa ngi lay bëggee bu baax. Ñoom Ibrahima Kanté, maa ngi ñëw. Baye Jili Tarkinda, tàggoogoo de, bàyyeeguma la, dinaa la dërëj, may ma tuuti ma ñëw. Ñoom Baye Jili Tarkinda, ñu ngi leen di bëggee. Ku ci mel ni moo Njaay directeur Séri Mado, maa lay siyaare bu baax a baax a baax. Di nga ci ñëw, moo Njaay, di nga ci ñëw parce que
Séri Mado, Bamba Sacré-Cœur, Ahmed noo Korina, borom noo Korina ak borom Seck Dia mu tudd.
Borom
Ku moom Seck Dia bi tur bi.
Seck Dia.
Waaw, keneen ki am na bo rek.
Ci link buusi tey.
Buur àdduna lu dul link baaxul.
Ok, am na solo mbokk yi, noonu la demee. Waaye di nuyu ki nga mooy Aliou borom Ramdan Couture, suma waa ji, maa ngi koy bëggee. Ñoom Mora Couture, su may waay leen. Sakho Shop borom Kër Massar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di siyaar la PDG de mafia bu dëgër bi muy Galso 94, doomu ndeyu Sa Thiès ak Balla Gaye, doomu mbokkum yaayam Petit Production. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, Galso 94, ah, di la jox sa wàccuwaay. Mais ñaa combat bi dafa nekk combat bu am solo ci sa carrière. Yaakaar naa ne jël nañ Boy Niang numéro 2 mu wax ko. Ana tey lan ngay wax Boy Niang numéro 2 ginnaaw kàddu yoo nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si yow?
Kooku dama koy.